Naa ci. Bu ñu waree gisante, gisante, lu neexal ko ba mu neex, ñu jàll ci leneen. Kon yéen ñi nga xam ne yéenay dugg ci suma private life, maa ngi leen di wax ne dégg naa leen, gis naa leen. Pour man tontu bi is 10 years to come, waaye du tey. Tey wax leen lu leen neex, waaye na ngeen xam ne duma baale de. Man kenn duma def nonsense nga toogaan noo xaw ma la woon, man ni ma la bañee woon. Non, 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 man doxuma ci yooyu. Man li gën soo ko xamee mooy boo ma bañee rek, continuer di ma bañ. Soo ma bëggee, continuer di ma bëgg. Man duma fàtte. Yéen ñëpp xam naa leen, ñoo bokk state bi, ñu ngi gisante di déggante, yéen a ngi dem seen dem, waaye duma leen fàtte mukk. Waaw, parce que bu doon ay Gambien ngeen, am na nu ngeen waroon a doxee. Bu dee ay jullit ngeen, am na lu leen seen diine wax. Bu dee ay nit ngeen, am na loo xam ne it's inhuman, nit waru ko def. Ngeen am sañ-sañ ci suma jëmm ji, ba ci suma private life, ba ci suma sëy, di ci am lu ngeen ciy wax, amul benn problème. Waaye wallahi dinaa xeex ak yéen ba ngeen xam ne xeex naa ak yéen. Right now nag, face bi ma nekk, it's not nga ne ma mane la. Ah ah, naa fexe ba suma jabar gën a toog suma loxo, ñu gën a nekk ci jàmm, ba moom mu gën a understand kan mooy jëkkëram. Loolooy suma xeex. Bu ma paree foofu nag, door a jublu ci yéen. Kon maa ngi wax happy Mother's Day to every woman, suma ay sisters. Bugguma tudd kenn di bàyyi kenn. Yéen ñi nga xam ne suma ay sisters ngeen, xam ngeen seen bopp, ngeen bëgg ma naturally, dara taxul, soxlu leen suma xam-xam, musuma leen a seetal, musuma leen a ñaanal, soxlu leen suma xaalis ndax ëppalewu leen, ëppalewuma leen. Da ngeen ma bëgg rek for the sake of brotherhood. Da ngeen ma bëgg te Yàlla tax. Yéen ñëpp nag, kaw ba suuf, dama bañ tudd kii, tudduma kële, waaye xam ngeen seen bopp. Yéen ñi may waxal ci téléphone bi, yéen ñi may advice, di ma conseiller, yéen ñiy togg may lekk, yéen ñi may fóotal, yéen ñi may jox seen alal, yéen ñëpp, yéen ñëpp ci àddina, sant naa leen, gërëm naa leen. Happy Mother's Day. Boobu benn la woon. Beneen bi mooy tey lay génnee Rox ci suma profil. Li tax ma defoon ko ko mooy jàppale ko, dimbale ko, soutenir ko ci jafe-jafe ak xat-xat yi mu nekkoon. Bu ci génnee, dafay continuer vie moom na mu ko bëggee, man ma continuer suma vie ni ma ko bëggee. Dafa fekk rek ne cofeel moo ma dab ci moom, ma ñëwante ko, gis li doon dal ci kawam, ma dugal ci suma bopp. Moom oowut ma, ma gis ne lii injustice la, ma gis ne nattu la te métti na ndax mbokk dafa foor, ma ñëw jàppale ko te Yàlla rekk a tax. Li ma doon def ci suuf moo ëppoon li ma doon def ci kaw, waaye lépp luñ ci bëggoon rekk mooy rakkam génn ci jàmm, dëgg feeñ, mu amaat jàmm. Foofu nag laa ca yem. La ca des mbiri jigéen la, yaa ma ne Maane la, problème mu jigéen la, ñoomi neen neen ko réglé. Ma di ko ñaanal jàmm moom ak képp ku ko bëgg, di ko ñaanal sutura, di ñaanal Ngagne Siré mu génn ci jàmm. Dafa mel ni dëgg feeñ na, te loolu lañu bëggoon, loolu lañu xalaatoon, loolu lañu njortu woon, te loolu leen doon xeex. Ma bëgg nag bu leen jaawale suma position de. Man bokkuma team Rox de, dama am cofeel ci moom. Ñaareel ba, ma gëm ne den koo tooñ, ma di ko xeexal, mais nekkuma position comme ñeneen ñi. Bu Rox na tisoo ma ne yaram kala, bu ne weex na ma ne ko tal, ñuul na ma ne ko kuk. Nekkuma foofu. Ñëwuma ci TikTok bi pour Rox. Su may intérêt Rox doxalu ko, waaye nag suma xol bi maa ko moom, bëgg naa ko. Moo tax même ba ñuy jotee, ma ne leen àdduna du neex ba ma tudd cëram, àdduna du neex ba ma saaga ndeyam ak baayam. Man duma ko mus a def, ndax cofeel dafa am lu mu la dul may ci nit. Ñaar yi laa taxaw, lu dul loolu suma yoon nekku ci. Gis naa nag lay xew, gis naa doxalin bii am mën na yàq dëgg. Dangeen war a doxee ci ne lii opinion publique la, ruube mën na caa am, lii loi la, am na lu ko war a mën a yàq, te loi dafa sew, loi dafa sew.
Gën a dal, gën a teey. Am dëgg ci opinion publique bi utee na ak am dëgg ci loi. Waaye ala kulli xaal, kilifa yi ma waxal, wax naa leen ko bu yàgg, ma ne leen pression am na te di ngeen dégg ay policiers yu ñu licencié wala ñu ci jàpp, ndax dil bi ñoo policier la. Nu mu tuddati kii Jessica, munoo rëcc de, lu leer laa lay wax, munoo rëcc, ndax sa xaalis dem na ci, sa kàddu dem na ci, te ci enregistrement yi sa voix ci. Man Cheikh Ahmed maay wax nag, ma répété li ma wax, dama ne Jessica munoo rëcc ci coow li te doo ci rëcc, ndax sa alalan ci sa voix ci enregistrement yi, ndax yéen óoluwantewu leen woon, te bañ woowee police bi teg na enregistrement ci ay loxo kilifa. Bañ woowee police ba ngeen dilal yéen ba muy setal boppam enregistrement sa voix mu ngi ci yow Jessica, sa alal dem na ci. Bu kenn gëm nag, waaye lu ma leen mës a wax di ngeen dox ba teg ci seen bët. Munoo rëcc Jessica, munoo cee set. Soo doon wër live yi ñu lay live-al ba guddi doo ci set, parce que yow ci nga bokk, yow ci nga bokk, yow ak naaru yéen ñaar la. Awus moom waxa ko ci boole, moom amul benn conséquence judiciaire. Waaye yow Jessica ak yow naaru, yéen ñaar yéen a ngi ci biir. Fu naaru tëddee un an di nga tëdd 6 mois. Te waxoon naa leen ne Ngagne Siri dina génn, yéen di ngeen tëdd kaso, parce que yabaate bi ngeen yeb police nationale ba def seen yëfi doomi xaraam yi dugal ci police. Yéen Sénégal ngeen amal affaire, yéen état ngeen amal affaire, nekkatul. Bàyyi leen Rox, bu leen di tudd Rox, lii du mbiru Rox. Yéen état ngeen amal affaire léegi fu mu nekk nii. Ba pare noon naa leen moytu leen jàmburi Yàlla bu ndeyam dee ngeen tooñ ko dugal ko kaso mu jàkkaarloog Yàlla. Yonentu dafa wax mu ne ittaqu daawatil mazlum fa innaha laysa baynaha wa bayna allahu hijaabun. Mu ne moytu leen ñaani ku ñu tooñ, ndax digganteem ak Yàlla dara doxu ci, bu ne allahuma rek Yàlla def ko. Jàmburi Yàlla bu set boobu di jirim di bàyyo di liggéey, lu mu am dundali jàkka, ngeen xañ ko jant bi teg ko kaso. Bët bu set mu naan allahuma. Loolu amul dara lu mu def ak Rox, amul dara lu gis ngeen. Maa ngi dégg ngeen naan Rox am na ndam. Rox amul ndam, Rox amul ndam. Dëgg moo am ndam, tooñ moo baaxul. Da ngeen tooñ jàmbur muy Ngagne Siri. Yéen Rox ngeen amal affaire, xeexi internet la, mu ëpp leen làmmiñ, mën leen, ëpp leen follow nit ñi, mu gën a maanaam mu gën a sax ci xoli nit ñi. Loolu moom yéen neen la, mbiru internet la. Waaye ba ngeen ko génnee internet nag, ba mbañeel gi dem, ba ngeen complot nit ba bëgg a tëj nit kaso, loolu moom nekkatul internet. Lii moo tax nit ñi ànd ak Rox, mais ñi ànd ak Rox nekkul na Rox daf leen neex de. Am na ci ñoo xam ne bëgguñu Rox, waaye sénégalais moo bañ injustice, sénégalais moo bañ jaay doole, sénégalais moo bañ fen yu tooy xeb nga bëgg koo def dëgg seeni bët. Boobu da ngay saaga seen intelligence, dañuy jàkkaarloo ak yow. Lii mooy dëgg. Man ñëw ma fi pour neexal kenn, li ma sentir loolu laay wax, ni ma ko sentiree laa koy waxee. Bu jeexee ma coupé nekk ci leneen. Seeni bravo, seeni gën mànde ak seen saaga yem ci man. Man li ma neex man lay wax. Dama bëgg ngeen xam ne tooñ moo baaxul. Jessica, yow nag danga muusul. Gis nga sa dof-doflu gii nga nekkee, sa dof-doflu gii nga nekkee, bul ma ci jéem a dugal de. Maa ngi la gis keroog ci live fu xaj bi nga yéeg fa naan noo dama la mere parce que jigéenu Gambien bi dafa bëggoon ñu liggéey de. Hey, arrêtel, bul dugg si loolu. Man nekkuma ñii de brëde yi, man duma brëde yi de, man kulu naa yëpp may seen sëriñ. Ku mës a xeex ak man daane naa la. Yow nag sa jikko moom dafa bon. Yow Jessica, jikko bu sew nga am, da nga mën a fen, da ngay sos, ba pare da nga iñaan. Yow da nga soxor, soxor ak iñaan nga boole. Yow lii mooy sa personnalité.
Ci sa wax dafay feeñ, même boo meree day feeñ ne yow ku soxor nga, ku iñaan nga. Mais gis nga sa jikko bu bon bi, bul ko mélanger ak sa vie professionnelle, da ngay yàq. Gis nga cogaan, histoire baatu cogaan mu ngi jógee Iran, mu ngi mel ni kel yi séeréer yi di def wala tànn beer, loolu la doon Iran. Baat bi ci boppam UNESCO den koo jël def ko festival international bu àdduna bi dut laal, mooy cogaan. Ñu jël ko def ci ay produits comme ngel yi séeréer yi di def, ni mu nekkee aada noonu la cogaan nekkee aada ci Iran. Ñu jël ko def ko produit. Cogaan dafay dem fekk comme Sauvage wala Guerlain wala benn parfum, mu liggéey ak moom fa muy defaree, moom mu defar tuddee cogaan. Bu ñuy jaayee 100 mu jaayee 80. Man dama xam histoire cogaan ba ci baat bi ba ci lépp A ba Z, mais doxuma ci cogaan, ñoruñ ma. Léegi nag soo amee sa problème dem bokk ci complot di duul, ma ñëw décortiquer say duul, wane ne da ngay fen. Bul dem naan man cogaan laa bëggoon a liggéey. Man su ma bëggee liggéey cogaan du ci yow lay jaar, parce que yow maa la ëpp followers, maa la dàq wax, maa la ëpp bayre, man la nit ñi gën a bëgg, maa la dàq jaay. Man damaa jël benn carton Andala Buri soppi ko ba Wally Seck wéy ko, Pape Diouf wéy ko, te fayuma kenn dara. Ba Andala Buri def ma star, ma di ko jaay, di fay publicité 19 millions. Kon man su ma bëggoon a dugg cogaan du ci yow lay jaar. Da nga juum ba pare muusuloo. Yow mbiru kaa lan moo ci indi cogaan? Yow jigéen boobu da nga xam lan laa sekk ak moom. Yow jigéen jooju ma koy yéegal suma live di def ak moom 2 heures de temps, cogaan yépp di jaar di ñëw. Te bi may nekk bi may wax jigéen boobu maa ngi woon ak jàmm ci Rox, mais c'est ma fou, lu ma neex loolu laay def. Su ma neexoon man su doon kaa rek ma ne juboo ak Rox te suma doom la, du ma wax ci sogaan, mais maak Rox la, suma beneen intérêt maak keneen keneen la. Jaara Buso Angleterre nga doon junj, madame Bakhoum, kooku suma yaay la. Man daf ma bis dafa jot mu taxawee ma palaasu yaay. Kooku suma sista la, bis dafa jot mu taxawee ma palaasu sista. Keroog bi ma amee problème ñu ne den may pétition pour génnee ma réew mi, mook jëkkëram ay avocat yu jëkkëram avocat bu mag la, dañoo dagg billet d'avion ñëw ba Amérique toog. Beneen avocat bi ma jëloon jëkkëri jaaraa ko jël. Kooku service yi ma defal mu dem ba Màkka ñaanal ma indil ma jàllaabe. Service yi ma defal li ci gën a tuuti mooy ma ubbi suma plateforme mu jaay cogaan. Kon yow waroon ngaa mun a wax te bañ cee tudd Jaara. Gis nga man su ma duggee ci xeexi sogaan, xam nga Rox da cee duggoon benn fan nga génnee ko ci. Na nga génnee Rox, man mën naa la cee génnee ci benn fraction de seconde. Te xoolal, bul ma ci dugal, man iñaanuma soxoruma, waaye ku mën a defante la. Soo làmbee sa ndarpaay mu fees la dell nga dugg ci man bëgguma yëpp, ma réglé la ci benn seconde. Génnal ci li nga nekk. Man nëbbatuwuma, dama faral Rox, man dama far. Waa ne man la neex. Léegi loolu ci problème bi, lu tax nga bëgg a ñëw dugal ci sogaan nag? Dafa ma waxoon dañuy liggéey da yow yaa mën a fen. Fan laa la waxee dañuy liggéey? Foo la ko waxee? Jaara Buso ba tey fii ma toog ci live bi, bu ma bindoon message na ma Cheikh Ahmed damay yéeg wax sogaan, ma ne ko yéegal. Du maak sogaan, man la ak Jaara Buso en tant que brother and sisters. Joxuma ko mu lekk, joxuma ko mu naan, yaakaarut ma. Li ma mën man, li ma mën mooy ma am suma plateforme mu bëgg a jàllale ma ubbil ko ko, te ba suba su ko bëggee daf koy def. Loolu yow bu doon xam nga marketing te nga intelligent, doo laal sogaan. Attaqué ma man personnellement, mais bul ma attaqué ci ne dama la bañ, dama dugg ci guerre bi parce que sogaan laa bëggoon a liggéey nga bañ. Su ma bëggee liggéey sogaan du ci yow lay jaar. Man bu ma neexee sa Jaara Buso bii ma fal ko sogaan ba mu ëpp la doole yow. Xam naa business, surtout sogaan bi dama ko xam.
Te bañ ma man, wax ma man, xas ma man, mais boo ci bëggee làqatoo ci Sogaan ma yàq lu bari. Te lépp lu may yàq ay preuve lay teg. Donc sàmmal sa business bi yow ak jigéen ñi la topp, nga toppatoo ko te nga génn ci man. Bul dugg ci man. Dama doon xaar bés bu rafet pour tontu la. Keroog ba nga yéegee live bi di fen di duul, maa ngi lay dégg. Keroog yéeg naa live fi caraxu nga ñëw di bind di bind, faalewuma la. Pour man jigéen nga, aw ma ak yow affaire. Mais seen complot yaag naaru ci roxu da ngeen complot. Boo demee Sénégal di nga ci xam dara. Yow wàccal Sénégal rek. Du da ngay dem vacances. Yow wàccal vacances rek. Dina mel ni man mu waaj ba dem ba Jamra jàpp ma de. Xam nga du ma doy, waaye yow doo doy 4 kilo. Séparel sa vie privée ak Cogaan du benn. Jessica, munoo nekk jigéen bu jiite ay jigéen nga ne yaa ngi laal 50 000 euros, ñi lay fekk ci waxi ñàkk fayda ak wax yu ñorul ci internet bi. Fu ne nga dugg, fu ne nga justifier sa ngaam yu dëgër. Bul def loolu, du sa cër. Soo buggee am jàmm nag, génnal ci Cheikh Ahmed Cissé. Billaahi wallaahi tallaahi, dama mën te man xam naa ne dama mën. Dama mën te xam naa ne dama mën. Du benn jaara rek. Jigéen ñi Cogaan yi suñu ñëwee damay kaf ak ñoom, di ree ak ñoom, may leen visibilité ñu dem. Ndax man mënumaa wax ne may taxawu jigéen ñi, di leen défendre, di leen jàppale, ma gis ngay góorgóorlu ma di la xeex. Waaye bari na lu jubul de, bari na lu dëng de. Bul ma ci dugal. Li Wally Seck noonu, buñ ma ci dugalee mu am ndaat saay. Waaye man boo ma dugalee ci Cogaan bi rek mu am ndaat saay. Lii nag waxuma dara, dama lay avertir ne dégg naa la. Yow attaqué ma man personnellement, awma ci problème. Mais soo ma bëggee attaqué ci turu business bi, dinaa ci xëpp asib ak bomb bu saf-sàpp. Te su boobaa luy nàcc ci yow lay jóge. Te man ni ma ciy xëppee bomb bokkut ak ñi ci nit ñi di xëppee bomb, parce que damaa xam fuy métti. Donc doxalal sa njaay, nga ànd ak jigéen yi ngay dimbali. Ma di leen ñaanal Yàlla suturaal leen te dimbale leen, awma ci benn problème. Mais li nga defoon keroog boo ko defatee, wallaay dina métti. Àdduna yépp ak may seetaan la. Wax naa la li ma lay wax, falaa mun a yem. Defaat ko xool. Yow naa la déggati rek nga tudd ma tudd Sogaan. Yow essayé ko rek. Yéen ñépp ku ko gis mu def ko rek, dagg leen vidéo bi yónnee ma ko. Su boobaa yow moom di nga fantasiroo ak Sogaan te di nga xam ne yaasa bi doo ci soble. Yabaate ba bugg a dee. Yow booy fen sa fen, doo fen sa fen, nga dem kompaloo nit ki, tëj doomi jàmbur kaso. Yéen kay xanaa bu dee jàmbaar ngeen kay, ndarpaa yi baax na, du ngeen dem ngeen tëj Rox. Mu ngi Allemagne googu noonu. Du dafa taxawoon ne daf leen noq, munoo génn. Doo dem nga tëj ko kaso. Looy demee di tëj doomi jàmbur bu la defut dara? Ma wax ci suma xalaat, wax liy dëgg. Ma la ma waxoon yëpp moo am tey. La ma leen waxoon yëpp ci cas bi moo am. Parce que ñun dañoo am xel di déglu, ay nandite lañu. Loolu bu la naqaree nga yéeg ci xaj bi di ma fenal di duul naan dafa bëggoon a liggéey Sogaan ma bañ, loolu la ma mere. Yow yaa mën a fen, lu ma la mere? Man lu tax ma lay mere? Ana man ak Sogaan? Man ma am àndalaa buri di fexe num doxee nga may wax Sogaan, lu suma yoon ci Sogaan? Hé, Sogaan dafa am, man àndalaa buri laa am. Effort ba may defi Sogaan ma def ko ci suma àndalaa buri, bul ma fenalaat. Lan lay doyee Sogaan? Ñoo xam ne koo ci gis mu naan la 4000 euros laay def te mënut laa may 100 euros. Man may maye million. Gaynde yi ngeen gis nii ñu ci bëri du xaalis de, ay application la yu ñuy defaree gaynde. Xam ngeen ne Mafal ma leen nekk New York di maye gaynde, boo ko xoolee xam ne su amoon njëgi gaynde lekk ko. Gaynde yi système la. Bu bàyyi leen ma de, dama xam lu bari toog noppi de. Gaynde yii ñun ñii ñoo koy jënd suñuy walet de. Mais gaynde yi du ñëppay jënd de, bu leen ma wax loo de, bàyyi leen ma suma jàmm. Man nandite laa, ku ma tooñu damay ñëw kaf ree ruube wax ak sumay taalibe mu jeex. Génn leen ci suma 18, ba leen ma. Lu ngeen foog ne xaw ma ko, xam naa ko. Mafal mii nekk New York, Di maye 10 gaynde. Mafal bu amoon njëgu gaynde, moom mooy lekk gaynde yi moom ci boppam. Neen ñu may jàmm. Lu leer laa leen wax, gaynde yi yéen ñeneen jënd seen carte yi de, ñu bari jënduñ carte de. Bàyyi leen ma su ngeen bëggee seen Chogan bii nekk leen ci man, xeexuma Chogan. Te wax dëgg Yàlla, àdduna yépp mun neen ma seede, yàgg naa taal suma live di wax ci Chogan lu baax. Du benn, du ñaari live, du ñett, preuve yaa ngi fi. Ma ciy wax lu baax, di oo nit ñi, di invité, di joxe numéro, di yéegal waa Chogan. Kon bul ma tooñ, bul ma tooñ. Waxal sa wax maak yow ñoo nekk ci internet bi, du problème, mais bul ma dugal ci Chogan, bul def loolu. En terme de business, war nga mën a sàmm sax sa intérêt business. Doo mën a jotee ak Rox, team Rox yépp di la xas, tuddee la baxuur. Nga bugg a jotee ak Cheikh Ahmed Cissé, du la arrangé. Internet bi dafa am nu muy doxee. Man suma business bu commencé Amérique, dootuma nekk ci ndax sàmm suma intérêt. Damay nekk ci lu positif rek, parce que bu négatif day affecté business bi. Donc nit boo, you have to be smart. Doo mën a nekk leaderu Chogan, dugal ñi nga dugal, nga ne yaa ngi laal 50 000 euros par mois, nga bugg a nekk ci détail yoo xam ne daf la koy yàqal. Tu n'es pas intelligente. Arrêtez. Carton jaune nag laa la jox, bu ñaareeli rouge lay doon te da ngay génn match bi. Li passé wax naa la li ma ci sentir, tëj naa chapitre boobu, dootuma la tudd, dootuma wax, pare naa ci. Yow nag su ma la déggatee nga ubbiwaat sa gémmiñ googu waxaat ci man, kenn duma téye, kenn duma téye, te dinaa la xeex ba nga xam ne xeex naa la. Ndax yow preuve bu ñu la war a xeexee rek yaa ngi ko bàyyi ci internet bi, mais nit ñi xamuñ. Man fi may gisee nit ñi duñ ko gisee. Sa kees jeex na. Séeréer Queen, baal ma, maa ngi la gis rek nga naan ma kii kii, waaye c'est bon.